Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar defatina moninam. Xam nga moom dafa baax, mon social. Waaye nee naa la loolu ñun bettuñu, ñun fans yi. Nee naa la dafa jënd ay terrain, ay laa la wax de, waxuma la ab, waxuma la ab, waxuma la benn, waxuma la, dafa jënd ay terrain pour ay musiciens wam. Nee naa la ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Barigo buy xandang xandangi di xarang xarangi di tànqal nit ñi bokkul ak barigo bu fees ne muut fees dell. Maria Sine yàgg naa leen a wax ne géej la, tànq ca du ko tax a jeex. Ay musicien wam la jël. Yow lekkoo bàyyi leen te naanoo bàyyi leen. Yow bokkoog pitax yi nga xam ne defuñu lu dul di rëy nit ñeeg wax ju bari. Maa ngi xaar nag ba benn pitax génn fi, ah, naan dugg na fi, génn na fi, terrain ya dugg na fee, génn na fekk, wala di ca xajamal wala nga cay wax naka su dul noonu. Maria Sine dafa jël musicien yam yi, ku ci nekk mu ne la jëndal naa la terrain. Xanaa kon moo teral ay musicien wam. Maa ngi koy doog a gis ci àddina. Ba ma juddoo Sénégal ba tey maa ngi koy doog a teg bët. Musicien bu jëndal kër ay musicien wam. Maa ngi xaar nag ba benn noo ceñs wala benn pitax génn fi naan dugg na fi wala génn nga fi. Xam nga lu ñu wax rek ngeen ne yéen am na lu ngeen ca war a mën a teg. Maria Sine may sa biiga chéri soxna ay dara Waly Seck dafa jëndal ay musicien wam ay terrain. Terrain ba nan la ko tuddee nag? Papa Thione ma nuy jooy te noppeeguñu. Nee naa la sa baay bu baax ba bu dellu siwaatoon, yow doo defaraat sa toogaay, ndax ni nga toogee ba nga toogee na nga toogee ba tey changé woo, soppeeku woo. Ba la wax jay bëri, coow la di bëri, bruit ba di bëri, kaayaag détail ya, yaa nga dem jënd sa ay terrain yu ne muut jox ko say musicien. Xanaa kon yaa teral ñi. Maria Sine, yaa am ngor, yaa baax, yaa am ngor, yaa baax te yàqoo sa liggéeyu ndey mukk si sa kër baay. Nee naa la jaaga ba muy xëy di teel a xëy guddee waaj, yow dangaa ñëw rek ne ko liggéey bi xoola du yàqu. Buñ nee nag kuy Maria Sine, ñu ne jaaga, ñu ne kan mooy jaaga, ñu ne kii def social. Waaye boo melul nii doo tooñ. Maria Sine, ni nga mel nii boo ko melul yow kon nan nga war a mel? E boo melul nii ñu wax ak yow de. Nii rek nga mën a mel, def social. Ku xiif nga jox ko mu lekk, ku fàq ñëw xaaraan si ci sa kaw chaîne nga teral ko. Xam nga gars yi fa ñu nekk duñ fa lekk ba suur, duñ fa naan ba màndi, waaye ku xaaraan si di nga ko jox ba mu lekk ba suur, naan ba màndi, nga ëmbal ko mu dem, ëmbal ko ay xaalis yu bari ci mbuus mu dem. Yow lii nga nekkee ci réew mi, teralaate, jàppale néew li doole yi, nga ne sama musicien yi duma tëdd ci R+1, ñoom ñuy tëdd ci këru location, dama leen di jëndal ku nekk kër jox leen. Xanaa kon yaa baax, yaa am ngor. Bu la neexoon nag sa xaalis bii nga di ko sol ca banque ba, ndax ay nit a ngi fii yor seen ab xaalis di tabax ay kër yu ne gaañ, dimbali wuñu néew di doole, dimbali wuñu kenn, dimbali wuñu leen. Yow nag nga ne man Maria Sine may sa bige du ma tabax sama R+1 ba pare samay musicien ñuy dëkk fii, suba ñu génnee leen ñu dëkk fale. Defoo loolu chéri soxna ay dara. Yaa baax, yaa riche, yaa gën. Gis nga nag nit ñi bu yóbboo rek ñu bëgg leen, ñu bëgg la, ndax gis nga ki Yàlla bëgg yëkkati ko ba ca kaw, kooku bëgg boo ko bëggul dangay faatu fa yàllaaw, dangay gaañu. Su ma jugee ci Maria Sine nag, yéen laay wax, yéen musiciens yi, am leen ngor, gore leen de. Lii aw sas wuñ leen jox la de, sas lañ leen def. Nit dangay am ngor, weet gore, weetaliku gore. Bu ci kenn jëlab terrain wam di ko jaay mbaa nga koy tayle. Xam nga Sénégal daa naqaree defal, ndax am na ñoo xam ne danga leen di may ñu dem jaay ko, wala nga may leen ñu dem tayle ko ngir Yàlla li lay war a sool. Ngor gi Maria Sine may sa biige am ba jëndal leen terrain. Yéen musiciens yi ñu jëndal terrain, yéen laay wax de, bu leen ko jaay, bu leen ko tayle, bu leen daara jaral ci àddina ngeen jël terrain ba di ko def naka sudul noonu. Tabax leen ko cité yi ne muut, cité Papa Thione, dëkk fa, dëkkal seen njaboot.
Ndax nag Mariasine sagal na leen ba pare sas leen, ndax dafa ne sama musicien yi ba muy neex ñoo ànd, muy naqari ñu ànd, ba mu mettee ñoo ànd, ba muy naqari xeer ya di dal ñu naan saag ba mu yor saagu jigéen la, ñee naan pédophile la, ñee naan farmason, ñee naan ca kii ya lay dem. Ñooñu góor ñooñu ñuy woowe ay kii dangeen a ànd ak moom, daw leen yotaa yotaa, daw leen ko ci ba ñu naan Mariasine peew lay sol ak mu nga ak saag baak, yéen a ngi ci ginnaawam topp ci. Moo tax mu sagal leen. Nit nag bu goree ba defal la teraanga, na nga gore ba ne nag bu kenn daw, bu kenn daay. Yéen kay na nit ñi di daw rek di ñëw ci yéen, ngeen di leen teral. Ku xiif ba ñëw, xam nga am na kër yoo xam ne amul lekk ak naan, ndax lekk ga tuuti la. Ku lekk suuroo, boo lekkee suuroo doo dem xaaraani, dangay xaaraani. Te xam nga Mariasine li mu yor du jeex, nee naa leen géej la, li mu yor géej la, te képp ku ci war a jot dinga ci jot. Jarul yàkkamti mbaa ngay daw bay daanu de. Ku ci nekk loo war a jot ci Mariasine may sa biige du fanaan ci loxoom bi, dala koy jox, ndax moom Yàlla joxu ko muy dugal ci kontam, Yàlla da koo jox muy koy tasaare di ko jox ñi nga xamante ne ñoo ko jege, ñi ko xam ak ñi ko xamul. Nag Mariasine yaa am ngor, waaye yéen musiciens yéen laay ñaax di ñaaxaat. Xam nga musicien, la majeure partie, la plupart musiciens yi du ñu am ngor, ay requin la ñuy doon. Bu ñu dëbbee fii dem dëbb fale. Waaye yéen ba ngeen ànd ak Mariasine ba tey, gàcce ngàllaama, daw leen daayu leen, yéen a ngi ànd ak moom rek gore. Fexe leen nag ngor googu bu mu denc yéen, ànd leen ak moom. Jëndal la cité yombul de, jëndal la cité nee naa la yombul fi réew mi toll. Bu kenn daw, ñiy daw nag di ñëw ci yéen nag, uuf leen rek, àddina amul solo. Te nag ku xiif ba ñëw, jox ko mu lekk, jox ko mu naan rek, jox ko xaalis bu bari mu yóbbaale, du la wàññi dara. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, su ma jógee ci Mariasine may sa bige, nee naa la damay ñëw ci ki nga xamante ne doomu Bambali jooju muy Sadio Mané. Sadio Mané dafa takk jabar, benn xale bu ndaw la takk, xale bu rafet, xale bu yem ci po peggam. Xam nga nee naa la jabar xale ba pare mu yem sa pegg, kooku la takk. Sadio Mané dafa takk jabar xale, jabar ba nag xale la. Maa ngi koy ñaanal ñu sokkorloo ni asamaan ak suuf, ba pare Yàlla may leen njaboot gu barke. Yéen xale yi ngeen xamante ne nag da ngeen doon topp Sadio Mané, na ngeen ko bàyyi te xam ne am na jabar. Bu leen message ati nii woote wala ngeen di kii, xam naa leen da ngeen a féroce. Sadio Mané takk na jabar, du ngeen ko bàyyi, bàyyi leen ko. Takk na jabaram, bàyyi leen ko tout tranquillement mu vivre heureuse. Ndax nee naa la xale yu góor yi ku toog ci poocu ndayam la ñuy takk. Yéen ñi toogul seen pooju nday nag kenn du leen takk. Bu ñu foowee ba pare rek dem takk, jël seen xale bu tuuti dem takk ko. Yàgg naa leen ko wax, da ngeen maa déggul rek. Bu ko defee rek Sénégal daal di ñëm kanam. Sadio Mané baax na, yaru na, day def social. Moom am moo ko Wally Seck ñoo yem. Bambali ga mu nekk, nee naa la xoola, dafa tabax hôpital bu ne muut, ndax Yàlla da ko teral. Mu ne sam lii ma Yàlla jox teral ma ci, duma ko lekk man kese, dama ciy teral sama waa dëkk, dem tabaxal leen hôpital. Ki la tabaxal hôpital nag buggul nga feebar, buggul dara metti la, te loolu priorité la ci àddina. Kon félicitation Sadio Mané, sa soxna si yal na ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, Yàlla may leen njaboot yu barke, ngeen dem ba yaboot njaboot ga di leen weer di leen weer. Sadio Mané, Sadio Mané jabar ji nga am dafa rafet de, ba pare nekk xale, jabar xale toog ci peggu ndeyam. Bu ma jógee ci Sadio Mané nag, nee naa la ñi nga xamante ne ñoo nekk pitax yi nekk ci réseau yi laa la wax de, nekk ci réseaux sociaux yi di polémique naan Amady Badiane dugg na fii, génn na fii, Wally Seck waaw dugg na. Dimbali leen nit ñi te may nit ñi jàmm. Gis nga ñun taluñu ay wax, ñun dañoo focus ci suñu liggéey, ñun taluñuy wax, taluñu dara. Kaawa ki détail ki débat yépp ñun taluñu ko. Xam nga lu ñu tal? Liggéey jëm ca kanam, avancement, teral suñuy musicien. Ku ci nekk dalaa jox oto, ñu neeti noonu mu jëndal la kër. Waa xanaa kon kii wa gore, kon ay wax fan la amati? Pitax yi nekk di lappi lappi nag ci internet bi naan dugg na fii, génn na fii, dem leen ngeen toog. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéey, ngeen dem liggéey ko. Nit boo munta yor sa pusa di ñaw, boo munta yor sa pusa di ñaw, dangay tëj sa naanukaayu fonde gi te may nit ñi jàmm. Mariasine may sa biige ku kenn xam li xamewu ko ci ay wax. Lu tax ngeen bëgg kaa indil ay wax? Ah, naan Amady Badiane wax lii wax.
Demba Koor a wax le kale wax la le kee moo dugg fee, kee moo génn fee. À quoi ça sert? Lan lay servi? Wax leen ci lu baax li Mariasine di def, social bi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne mu ngi koy def te kenn xamu ko. Loolu ngeen war a wax. Mais ay kii dugg na fee, kee génn fee, loolu amul benn importance, ndax équipe ba yépp ñu nga ca Mariasine di liggéey, te ku ci nekk yor nga numéro am nag. Ku ci nekk di liggéey ci ak Mariasine yor nga numéro téléphone am. Lépp loo ko bugg a wax, ah, dara du la tere nga ne ko carte téléphone ba mu wuyu la, nga wax ko ko. Te yaakaar naa ne nag xoola fii ay wax dafee amatul sax nag, ndax bu joué jotee ñoom ñëpp ay ànd dem joué ji. Yaa xayti mu laa naa luy problème bi? What you is problème? May leen ñu jàmm. Sénégal bari ngeen wax, soxor ngeen, iñaan iña ñetti. Wax leen jëf ju baax ji muy def ak xoola chaîne yi muy dem di ko toj, feccam yu bees yi mu génnee cëbrëbin beeg yooyu, ñoom cëbrëbin ak ñoom jàpp soo yooyu. Yéen gi wax leen ci loolu te ngeen bàyyi yii waxu pitax yii. Lan ngeen ciy wax? Ay débat yi ki détail ngeen war a bàyyi. Mariasine tolluwul noonu, nit na mu toll noonu nga koy waxal. Ah, dee leen ko waxal ay xeetu baax baaxam yu xeere yi muy def, mbaaxam gu xeere gi mu baax. Lan mooy problème bi?